Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi déglu suñu kàddu ak di ñu topp ci réseaux sociaux yi, ci Facebook bi, ñu ngi leen di nuyu ci kàdduk asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen ziyaara, di am mbégte lool dellu seeti ak yéen ci seen émission bi ngeen doon xaar te di ko déglu, di ko teewlu, muy Pencum Daara Yi. Muy émission boo xam ni niñ ko diggee ci yëgle gi, léeg-léeg ñu daral ay sëriñ daara, léeg-léeg ñu daral ay acteurs yu jóge ci état bi te seeni liggéey jëm ci wàllu daara, léeg-léeg ñu liggéey ci thème yu baree bari. Tey nag ñi ngi liggéey ci thème bu rëy, mooy financement des daara ak taxawu daara yi ak daara ak liggéey. Am na prétexte, am na lu ko waral. Li ko waral mooy Sénégal kenn mënu fee tudd daara te sa xel demul ci Cheikh Saalihu Mbakke radiyallahu taala anhu ak liggéeyam bu rëy ci daara, ak xàllam yu rëy, ak projet yu rëy, ak junjam yu rëy, ak joxañam yu rëy. Daara yooyee tam mënoo ko tudd te sa xel demul ci Xelkoom. Waaye tam Xelkoom moomee ak njabootam ñi ngi fi, moom Cheikh Saalih, Yàlla jiital ca Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Saalih, Yàlla na Yàlla yàggal ko ak rakkam yëpp, ak taalibe yëpp, ak jëwriñ yëpp. Ñu ne ca liggéeyu daara ja ne ko Cheikh Saalih bàyyee woon ci jàngale ak jàng ak yar ak defar ak liggéey. Mu mel ni nag toll nañu ci soññee ca liggéey ba. Kon ab thème la ci temu daara, ñiy laajte luy liggéeyu daara ak luy participation daara ci développement réew mi ak taxawaayam, tey mën nañoo am ay réponses yu leer. Waaye nag duñu làmbatu thème bu mel noonu, dañuy invité ñu ko xam, dund ko diggante démb ak tey, nekk ci ba fii ñu toll, fi sumb wi toll ñu toll ci. Moo tax xel yépp dëppoo ci Sëriñ Abdou Ndiaye, muy koo xam ni bu ñuy waxtaane Cheikh Saalihu danañ ko mën a woo, bu ñuy waxtaane démb bi daara ja danañ ko mën a woo, bu ñuy waxtaane anamuk yarinu Cheikh Saalihu mën nañ koo woo. Waaye nag bu ñuy waxtaane tayu daara jet, fi daara ji toll nii ak liggéey ba, mën nañ koo woo. Bu ñuy waxtaane ñu génne ca daara ji te def ab kuréel di mbooloo ñi féete ci sowu jant, muy fii ci Dakar, mu jiite leen, ñu ànd di dekkal lañ jële woon ca daara ja, di ko dundal, di ko tasaare, waaye di dellu ca daara ja di organiser liggéey ba ak soññee ca wàll taxawaay ya, mooy jëwriñ ci loolee. Loolu it wàllu woowu mën nañ ko cee woo. Kon tey ci wàllu wi ñu mujj wax ca lañ ko woowee. Sëriñ Abdou Ndiaye, dañ laa bëgg bàyyi kon nga nuyoog mbooloo mi gannaaw bi ñu xamlee présenté émission bi, ñu doog a dem ci laaj yi ñu bëgg a laaj, incha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wasalaatu wasalaamu ala mabuusin rahmatan lil alamin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man ixtafa bi atharihim ila yawmi ddin. Imaam Tahiru, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar, di am mbégte ci jataay beeg ni mu tëddee ak kóolute gi nga am ci ñun ba séq kook ñun. Mbégte la ci ñun bu baax. Dañoo wax ni nit ñu nekk la ñuy dund te bëgg ko, buñ ca bëggee wéttal rek, seen xel day dem ca ña xeetoog ñooñee ñu woo leen ca. Loolaa ciy ndimbal te dana tax ba njuumte du bari bu soobee Yàlla. Ñu ngi tàbbal sunu nuyoo nag ci yow, ci mboolem ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci kër gi, kilifa kër gi ak mboolem ñi fiy liggéeyee.
Rawanteeti nag ku mel ni Serigne Moussa Thioune. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéen a bokk liggéey bi.
Barakallah.
Di ko jotlee ñëpp, di ñaan Yàlla yëkkati seen tur ba fu ñuy dégg nit mu àgg fa.
Am nañu mbégte lool. Doo gan ci kër gi. Ndax yaakaar naa ni ay yoon ñëw nga fi. Yëpp it daara la ñuy waxtaane. Yëpp it du ñu génn lii nu bokk tey di ko waxtaane, muy Xelkom ak Cheikh Saliou, liggéey ba mu fa bàyyeeg ak anamuk yarinam ak lu mel noonu. Foofu ñu ko bàyyee woon sax fa la ñuy tàmbalee, ndax bala ñoo agsi ci xew-xew bi nga xam ni danañu la jox bunt bi nga mën caa soññe, dañuy fàttali daara ja ci boppam, fàttali liggéey ba, ndax nit boo ko dee woo ci mbir da nga ko war a xamal li nga koy woo mooy lan. Daara joojee muy daara Xelkom di jenn ci daara yi Cheikh Saleh. Lan moo di ay daara diggante Cheikh Saleh ak daara, liggéey ba nu mu fa demee ci wàllug njàngale, ci wàllug yar, ci wàllug defar. Bu ko defee ñu doog a agsi ci xew-xew bi. Démb ji daal lañ bëgg a jëkk a waxtaane, doog a waxtaane tey ji incha allahu taala.
Ah, Imaam Tahir, xanaa balay booba rek nga may ñu masawu sun mbokk yi nga xam ne dañoo am ak lakk fële ca marché Touba ba, marché Ocass bi. Dogal la boo xam ne Yàllaa ko def, comme ni ko sëñ Muntaxa waxe, te moom du def lu ñaaw. Kullu maa xat fa halal jalilu fasaaka mutlaqan huwal jamilu.
Wal jamilu.
Moom moo bind lépp te dara soofu ko. Bokkut ak nit, ndax comme al iradatu la am, këraha mooy safaanam bi, du ko def. Coobare lay jëfandikoo. Du def dara, dara du ko rëcc lu ko soof.
Te lu mu defit baax na.
Moo tax sant Tey ñaan Yàlla ñam dal suñ borom wotteel leen lu ko gën.
ndax moo xam lu tax mu def ko. Amin, amin, amin.
Mboolem ñi nga xam ne tamit dañuy faatu ci yoonu géej gi, ñu ngi ñaan suñ borom dëpp seeni xel, jàppanda leen luñ dundee ci réew mi.
Amin.
Ba lañ bëgg lépp ñu am ko. Ñu ngi koy ñaan loolu moom, ñu ngi koy jiital ci ñaan.
Amin.
Di dellu si nag ci daara ji, ginnaaw buñ siyaaree Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Cheikh Saliou Mbacke. Daara de moom mooy suñ cosaan. Comme dañoo judd rek ñëw ci. Imaam mooy sun cosaan. Borom maqaama dafa wax ni inda sabki tasarul jawhar. Dane baaru wurus bi boo ko jëlee ngir mu taaru fokk nga lakk ko, am foo ko jaarale ngir taaram génn. Waaye baar bi ni nga koy génnee noonu rek, boo ko jëlee boo ko tegee ci néeg du jekk te xajut ci doq. Daara nag buñ ko waxee, mooy kon fi ñuy defaree wurus wi ngir jox ko valeur am. Moo xam muy 18 carats wala fi ñuy tëggee nit ki Mi nga boo xoolee xëykal bi ñu yore, muy ñaari tànk yu féete suuf, bopp bi féete kaw, ñëpp ko yor.
mooy fi ñuy tëggee nit ba mu am valeur.
Waaye bu ñuy wax nit, mooy li ko wuutaleeg bàyyi ma yi te mën a aj nit ba mu gën a kawee malaaka. Loolu nag dafa am barab boo xam ne buñ ko war a Loolu mooy daara.
defee koy defee. Yaa ngi ñuy firil wa tiini wa zaytuuni wa tuuri sinin laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwim. Mooy Yàlla rafetal na nit, taaral na ko muy wurus wi. Summa radadnaahu asfala saafilin, mooy ba nit sàgganee ba jàngul, gëmul, xamul. Illa alladina amanu wa amilu saalihaati mooy la ñuy def ca daara ja ngir mu delluwaat ci fi ahsani taqwim.
Mi ngoog. Loolu nag moo tax bu ñuy fàttali ko daara mooy li dàq ci ñun. Nit dara jafewut ci moom, dara neexut ci moom. Dafa am benn professeur boo xam ne dama gis mu bind bu nekk Allemagne. Dafa bind ni nit ñi boo leen bëggee moom yilif leen, li ci jiitu mooy da ngay fexe ba duñ am itte ci xam-xam. Lu bari la nag, waaye bokk na ci noqute ya ca nekk. Dafa ni da ngay fexe ba du am itte ci xam-xam. Buñ nee xam-xam nag mooy bi koy amal njariñ, waaye nag bu dee yu ñàkk solo yi, lu mel ni football wala damier wala yooyu, mën na cee xóotalub xelam wala bëre yi nga xam ne du koy tardeel. Waaye bi koy amal njariñ moom da ngay fexe ba
nga xam ne da koy fàtteloo xam-xam ba koy amal njariñ.
Bu ko fàtteloo nag mooy tax yow nga mën a dox cim xelam ngir di ko yilif. Daara nag mooy barab bi nga xam ne ci la ñuy defi nit ngir nit ki yéeg ba gën a kawe malaaka ak riiram mu rëy te du jiganteeg bàyyi ma. Léegi nag ñun ñëpp comme ni nga ko xamee, yow mi nga xam ni bu doon daara da nga naan professeur nga ci, ak ñun ñëpp buñ ciy door a dem day doy waar ndax melokaan wi. Waaye nag am na bànneex bu ci nekk boo xam ni kii xamul da lay yërëm, waaye boobu fekk yaa ngi noos. Am na bayit yu ma bindoon man bu yàgg, tàmbalee ko ci ni xayil maxaaxida fil xabaana max njuruli adda tasakura fi ndooka wa njàppandali.
Loolu mooy lan?
Xanaa fàttali ko rek, ndax fàttali ko bokk na ci li gën a neex mooy fi nga def ak ndaw, wala fa nga dëkkoon ba dëkkatoo fa. Boo demee ba doon mag, la doon nuri coono nga koy fàttali ko, day neex, ndax ndaw moo baaxoo neex. Ba foo ko paasee day mel ni barab baa neex, fekk mën naa bañ a doon barab ba sax, waaye tolluwaay bi la, ndax ndaw amul benn lu koy jafe-jafe. Moo tax mu ne boo fàttali ko gàddukaay yama miinoon ci xàbbaan ak njurul, day joxaat sama xel ma gën a fàttali ko ne la nekkoon ca Ndooka ak Njàpp Ndal. Ay jaarwaay la yoo xam ne yëpp sëñ bee ko sànc. Mooy daara yi nga xam ne moo jëkk Ndooka. Damay fàttaliku léeg-léeg dañuy jokkoo ñun ñi nekk Espagne, ñeen ñi nekk Espagne, ñi nekk Amérique. Tey ñu nekk fii di fàttaliku jamono boobu biñ doonee xale. Nga xam ne oustaz, ñun ay 76, 77 boobu yére dafa jafe woon. Yooyu jafe nag mooy tax ab àndi sell, ndax nit ki saa bu jafe-jafe dalee ci moom, dalaat ci meneen mbokkam, ku ne day itteel moroomam ngir ñu mën a ànd.
Am na benn masal arab yi buy wax ni ki nga reewandool am at mën nga koo fàtte, waaye ki nga sonnandoo benn minute doo ko fàtte.
Mukk ci àddina.
Waaw.
Loolooy waral.
Maanaam ki nga àndal tumranke, kooku mënoo koo fàtte.
Mukk ci Mukk, mukk, mukk ci àddina.
ndax li ngeen bokk. Mais ki nga àndal noos nag am at,
da nga koy fàtte. Moo tax li ñu bëgg mu sax ci xol sax day faral di ànd ak coono. Boo bëggee mbir nit ki am loo saxal ci xolam, fokk mu ànd ak coono. Bu woyofee rek loolu da nga koy fàtte. Xam nga mënoon nañoo jàngal nit ki te du xiif, du mar, Du jaar ci jaar jaar yooyu, waaye boo ci jaaru du ko yëg.
du jaar ci jaar jaar yooyu.
Waaye jaar ba nëga ni man aliwo ji ma dalee, mën naa la wax bopp ba nam mel, wax la nam mel. Jamono jooju daa mel ni tey la. Te pourtant démb am na lu xew loo xam ne fàtte naa ko. Araani ansa ma taxallumtu fi sa fil kibar walastu bi naasin ma taxallumtu fi sixar.
Fi sixar.
Loolu la.
Ndax dafa mel ni kan naqsh fil xajar.
Tolluwaay boobu nag ñun biñ ci tollee, ma fàttali ko tuuti rek. Dafa neexoon ndax daanaka menn mbubb nga daan am ak benn tubéy boo xam ni bu tooyee nga amaat leneen day jafe. Booba nag am na ci yoo xam daal du yomb tudd, waaye nag waaye daal dafa neex, dafa neex daal, dafa neex ci ni mu demee woon ak ñiñ ko daan bokkal di dund ci jamono boobee. Doon jamono bu neex. Ndax ndaw gaa tax ak kiñ ko àndaloon du dindi loola. Daara daal lu mënta ñàkk la, yaakaar naa ci dund ku bëgg a yilif ak njaboot wala ab dëkk wala aw xeet, rawante nag am réew, dañ la ci war a jaarale. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam kat, moom mi tax ñu bind ñëpp, am na foo xam ne Jibril jaar na ci ak moom. Bi ginnaaw bi ko Yàlla waajalee waajtaay wu rëy, bi mu bëggee def ci moom lenn, naq na ko génne ci moom loo xam ni loola comme moom lañ génne ci moom ngir mu gën a jekku li muy def. Jàpp naa ni ku bëgg a yilif aw nit wala xeet, war nañoo jaar ak yow ci jamono boobu. Donc bi nag li muy dund day neex te ku ko gisul danga ko ci yërëm. Ñun daan nañ ñu bindal jëndal dàll, ñu dénkaane ko wala ñu aale koy dox ak tànku nen. Nga romb nit mu la yërëm, naan xoola donga bi nangam. Moo tax nit li muy commentaire daf ko war a xam. Daan nga sol, daan nañ la jox saabu. Saabu nga teg ko, ñun sangu rek dañ la ci daan duma. Ndax sëñ Saliou moom dafa nangut ku duma nit lu dul ci loo xam ne njariñama ci nekk. Nit nag bu dee loo xam ne njariñama ci nekk wala loram nar ko cee fekk, boo ko ci laabiree mu bañ, man koo bàcc bàccal bàcc bàcc yem li yar jiha ngir mu dellu si, ngir mu xam ne nekku ni da nga koo bañ wala lenn, waaye day xam ne njariñama. Te it loolu mooy tax bu màggi ëllëg dana la jub, gën a jubu, gën a jubu daara ja. Jamono boobu nag li man ci laa xamee ni képp koo xam ne da ngay def reportage wala bëgg a xam dunduk daara di ko natte ci ñiy daw, di nga sànku. Ndax ñun méthode donga mooy boo bëggee ku la yërëm fokk nga def Pexe.
pexe. Waaw, defi pexe.
Da ngay def pexe yoo xam ne ku la gis Mi ngoog.
te pexe benn nga xas sëriñ ba. Mbaa nga xas daara ja.
Moo tax nag Waaw, ñun de même toolu gerte rek, toolu gerte bu ñu bëggoon a xam kilomètre bii nga xam ne dafa gudde kilomètre, yaatoo kilomètre, nga bëgg a xam ñaata tonne lay peese, da ngay dem ba ci digg ba nga natt ca, doo ngay seet, doo seet fa yées, doo seet fa gën a am.
nga wax lu bokkut ak la am.
Ci ngay rëddu mètre nga witt ko, peese ko, loolu ngay multiplier ci toolu bi saxa bi ngir xam ñaata ñaata ñaata.
Daa ni yow expert nga ci.
Doo xam nga li nga jaar Ah, loolu comme ci lañ ñu jaarale.
ñi def sondage noonu la ñuy def de. Ñi def sondage ak.
Moo tax man la
échantillonnage nuñ koy defee ak yooyu.
Moo tax ñu ni nag kon képp koo xam ne war ngaa jiite dara, war nañ laa jaarale ci jaar-jaar boobu. Léegi nag saa boo dajeeg nit ki nga xam ne dafa dawee ci daara, Nga dégg ko micro ni ko noo gisee daara. Kooku moom lu ñaaw rek lay wax. Sëñ Saliou Mbacke, yàlla na ko Yàlla yokk leer, da doon wax ni ku dem daara da nga mel ni ku ji gerte. Gerte nag boo ko jiyee bayoo ko, pertement la. Boo ko jiyee mu tàmbalee sax nga buddi ko tamit duy fi nit. Boo xisee ba ji rek, del toppatoo di waggar di bay. Bu ñoree di nga am gerte am ngooñ. Waaye fekk ngooñum muy nawet bu bari nga buddi ko, tuuti day nëb te doo am gerte. Nga natte ci daara xas daara yëpp. Daara da ngay seet ki ci dugg, xam ne dañuy tàmbali dindi ci yow. Dindi googu metti lool, buñ dindee defal la taxliya ba noppi, defaat ci yow.
Taxliya.
Defee ci yow nag ba mu fees, boo fa jógee rek, boobaa fa nekk man faa nekk.
Macha Allah, andil nga ñu muqaddima bu am solo ci lii tax nit di dem daara ak daara li muy def ci nit. Andi nga ko ci anam gi gën a pratique, ndax da nga koo natt ci li nga dundal sa bopp, te loolu moo am solo ci jàngale. Loo xam ni du rek lu ñuy jàng ci téere, waaye lu ñu dund la. Ba ci zikru sax, fàttaliku sax barab yooyu nga nekkoon ak Cheikh Saalihu ak ni mu doon jàngale ak ni mu ko bëggee woon ak ni mu jiitee woon liggéey boobee. Liggéey boobee kon mooy Xelkoom ak i mbokkam. Bu ñu waxee Xelkoom ak i mbokkam, mooy daaree Xelkoom ak i mbokkam. Incha Allahu taala, li des ci waxtu journal bi barewut, waaye dañ ci dellu amaat waxtu ci sunu kanam ba min wi incha Allahu nu yaatal ci liggéey boobee. Léegi dañoo bëggoon nga dikkal ñu tuuti ci Xelkoom fii ak 2 minute. Incha Allah ñu jox journaliste yi ñu def journal bi, ñu dellu si sancu Xelkoom, liggéey ba fa nekk, doxin wa.
Xelkoom hoo jaa at siyaadatu am kunin arda Sëriñ Tuuba biha wal baaxi. Moom sëñ Cheikh Gueye loolu la bindoon ci tolluwaay ba mu fay nekk. Dane Xelkom dafa ñëw doon yokkute, waaye am na yu ko njëkk. Waaye nag comme moo gën a ràññeeku ak fi ko sëñ bi jote, moo tax day far yóbbaale barab bépp. Ndax nituk Yàlla nag fi nga ko jote rek fi la sa sens nekk. Nit cër bu rëy mën naa nekk ci moom, waaye bu dee jamono bi muy fortaatu, gaañoo ci kilifa googu day yomb. Waaye bi nga fekkee kilifa gi lépp nekk ci moom, boo ko dabee foofu rek jariñu day gën a gaaw, jariñoon te gën a gaaw. Xelkom sëriñ bi moo ko sanc, moo ko doon ñaan Yàlla. Wër ko lu yàgg. Sun borom Yàlla dogal moom mu jot ko. Bi mu ko jotee tamit ñun ñi ngi ko sanc 91. 93 nag lañ door a jël daara yëpp ñu dem fa. Li ëpp ci daara yi boog naa la wax ni mu tëddee. Waaye 91 lañ ko sanc. 93 nag lañ ko sanc dëgg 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 nag nga xam Waaw, fa la liggéey bi démarré.
la liggéey ba démarré.
Ndax xam nga li tax? Mooy nit loo xarala xarala loo bari bari man-man, defar nit dafa am, dafa laaj ab am kaniya muy wut foo ko Jumtukaay.
Dafa am jumtuwaay.
Daa am jumtukaay yoo xam ne fokk nga ne ci yow, am barab boo koy defee ngir loola mën a nekk.
Il faut nga am cadre bi.
Am waaw.
Il faut nga am
ndax fi mu toll usna xëyrin yonent bi rek lañ ko may. Mooy di dégg di dégg te doo déglu. Waaye képp koo xam ne boo déggoon kàddu jigéen xam ne lii kàddu jigéen la. Boo déggee musique xam ne lii musique la. Foofa boo fa bëggoon defar tamit du sotti. Fokk nag nga dem foo xam ne doo dégg lu dut lu baax, doo gis lu dut lu baax. Ñu ber leen fa nga xam ne waruf xatun waxi ixwaanu lahum himamun, nga xam ne dañ naan ñun ñii ñëpp ñoo bokk luñ bëgg. Waaye bu doon fii ci Dakar ngay jàng léeg-léeg nga dajeeg sa bët gis loo xam ni fokk nga xam ni Waaw, nga xeddiku.
faut nga xeddiku. Def li tubaab di wax retrait spirituel.
Loolu nag bu doon xalaatkat, xeddiku googu dalay delloo sero. Mën ngaa xalaat ba dem ba ci kaw, xeddeeku rek nekkaat sero. Léegi nga gis koy liir sax gis image rek jekkaat jekk ni fu ma tolloon, wala nga dégg ni fu ma tolloon. Léegi nag ngir loolu dox bi gaaw, day laaj nit ki ñu préparé ko, beral ko barab boo xam ni loolu lépp du fa am. Xel kom Mooy cadre bi.
mooy cadre bi.
Ñun biñ fay door a dem, daana ko doo gis leen lu leer lu fa am.
Macha Allah.
Lëndëm këris.
Macha Allah, dañuy teg suñu baaraam foofu. Tàmbali bi neex na ndax foofu lañ jëm. Xelkoom fu muy tàmbalee ab ay tàmbali bi liggéey ba. Incha Allahu bu ñu demee ba waxtu wi des 20 minute, danañ ubbi buumu jokkoo gi ngir ñu bëgg a jokkook Serigne Abdou Ndiaye, jokkook moom laaj ko wala indi seen xalaat ci émission bi ci numéro bi 88 628 38 38, 88 628 38 38. Ñi nga xam ne tam ñi ngi topp émission bi ci Facebook bi ci i rajo Sénégal, incha Allah mën nañ ci topp émission bi. Ñi nga xam ne dañuy sori mën koo jël ba mën a bokk ci biir liggéey bi. Sëriñ Abdou Ndiaye dikkal nañu léegi ci Xelkoom ak sosoom. Lu jiitu loolu dikkal nañu ci jëmmi daara ak dem ca mooy lan. Mooy defar nit, ndax nit gànjar la, yoo xam ne bala ñu koo mën a jariñoo daa am fu ñu koy jaaral. Mu misaal ko ci tëgg boobee, te misaal ma ngi ko jëlee ci maqaama na muy def wurus wi. Bu ko dee lakk ak bu ko dee wulleeg, dañuy jàpp ne daa bañ wurus wi, waaye bu ca paree ñu xam ni kii kat lu baax dong la bëggaloon wurus wi, maanaam bëgg daa bëgg mu rafet. Indil ñu xel koom ak na mu tëddee woon, muy liggéey xàllub Cheikh Saalih Mbacke radiyallahu taala anhu, muy liggéey boo xam nit dafa mel ni résumé ay jaar-jaaram la, ndax jaar na ci barab yu baree baree bari. Daanaka moom àddina bi biñ ko xameek léegi jaaru fi, defu fi lu dul nekk ci wàllu daara. Mooy liggéeyam ci yëngu-yëngoom yi ñu xam. Ñi ko xam ci jamono ji yàgg ja ak ñi ko xam ci jamono ji ñoo yam, benn baat bi la ñuy wax, mooy daara dong nga ko mas a ñor. Ci la mas di yëngu ci diggante defar nit, yar ko, toqi ko, jàngal ko, jàngal ko liggéey, jàngal ko ak taalibe, teg ko ci yoonu baax. Loolu dong moo nekkoon liggéeyam. Kon loolu bëggoon nañu, gannaaw tey dañoo bëgg a waxtaane Xelkom ak liggéey ba, bëgg a dem sax ba baraste ko ba àgg ci woote Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Yal na Yàlla yàggal ko te defal ko wér, moo ki rakkam yépp seen woote ca liggéey boobee. Dañoo bëgg a barasti ko ba àgg foofu. Bala ñoo àgg foofu nag, dañuy wax Cheikh Saleh ak liggéey ni mu defaree woon daara ji, nase ko, ndax damaa defen bu ko Sénégal yépp toppandoo woon, roy ko ca la muy def, kon daara dana dem ba àgg foo xam mooy dimbale waaye kenn du ko dimbale, mooy jàppale waaye kenn du ko jàppale. Maanaam werale teg ñaari mu ànd, muy jaamu Yàlla ak liggéey, muy jàng ak liggéey, mooy tàggat nit ci tarbiya ko ak tàggat nit ci nekk borom xam-xam. Yooyu yëpp nga war a ànd. Loolu moom la dajale woon foofu ca Xelkom. Naka la ko sëriñ bi defee woon ak naka la continuer ba fii nu toll fu mu toll, bala noo àgg ci woote boobu fi fu liggéey ba toll?
Waa nit de moom lépp organisation la, nos la. Ndax ñi àddina ñor moom, seet nañ ni ñuy def ba jariñoo ko ci anam gañ koy bëggee. Nose ko noo xam ne la ci du dëgg sax, ku xamut da ngay jàpp ni dëgg la, ba leen cee roy. Kon nag li doon dëgg, ku ko nos organiser ko, dina yomba jariñoo, te ku Yàlla musal am xelam dana ci mën a jaaree ba jariñoo ko. Moo tax Xelkom, sëriñ bi da cee def organisation bu doy waar. Ndax xam ne ni nit lépp la man, rawanteete naag ndaw lépp la nangu. Farxam saqiiran la takun mu daqira xanhu la yaadan min nasihatin tura fiyaaluhu rustan. Nit moom ngir nga dimbali ko rek mooy loo gis ni njariñam la, nga tegtal ko ko te ga ko ci. Paa nag yow sa njariñul bopp, waaye loo xam ne njariñam la nga tegtal ko ci te ga ko ci. Moo tax kon nit da daan wax moom ni boo ko bëggee dimbali ci jiitu mooy nga xamal ko. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu hanil huda. Ndax nit ki liñ bëgg mooy mu jub tege ci yoon. Waaye wabil ulumi staxiloo, xam nañ ni teg ko ci yoon mënta am.
Loolu mooy lan lu muy firi?
Maanaam da
Dafa am ñu sant Jaañ ñoo xam ne.
Waaw, nit de comme yonente bi alayhi salaatu salaam dafa wax ni kuy juddu day set wecc, waaye nangu na ñaari mbir. Mën naa set ba gën lépp, waaye mën naa tilim ba yées lépp. Kon way jur yi nag li jiitu ci moom mooy nooy def ba mu jub. Moo tax mu ne laa yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu hanil hudaa, bu leen bëgg lu dul ak jub. Ittey nit mooy jaar yoon. Jaar yoon nag wa bil ulumi staxiloo, fokk nit ki xam ngir mën a jaar yoon.
Muy tasawudu sixaar.
Waaw waay.
Sëriñ bu mag bi wax ni yéen ndaw ñi, bu leen am benn yitte bu dul njub. Te yitte jooju nag bu ngeen ko amee ci njub, buntub njub mooy wa bil ulumi istaxilu.
Loolu nag mooy yar.
Mooy ngeen jàng, yar.
te Te yaru.
Waaw, ndax njub ak xam mooy xam ak yaru.
Mi ngoog.
Waaw, ndax ku jub da ngaa yaru.
Mi ngoog.
Da ngaa yaru melokaan bu baax.
Mi ngoog.
Kon sëriñ bi jàngal na ni daal kon yitte ji war a nekk yitte doomu aadama yépp mooy jub ak yaru.
Ki ko xamul nag, bu gisee kii def loolu, lam xam rek lay jàpp ni kooku moom la ci jublu. Comme yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñi naan saaxir la, ñi naan kaasib la.
Ku nekk di ko tudde na la neex, waaw.
Na la na nga jàppe. Xam nga nit moom saa buy dox rek nit ki du seet moom na mel de, waaye moom ni mu jàpp moom lay jàpp ni kooku noonu la mel. Waaye xel ko moom dëgg dëgg ñun ña fa nekkoon xam nañ ni du njariñul sëriñ bi, du njariñul njabootam, waaye ñun ña fa nekkoon ak jullit yëpp la doon seen njariñ. Ndax imam ñun
Maanaam du tool bu mu xàlloon ngir yokki am amam.
xam nga dama Waaw, xam nga xëy na ku mel
Man damaa jàpp ni at yi ko sëriñ Saalixu ci wàllu nite rek laay waxe, nit ci nit rek, maanaam nit bu demee ba àgg ci 70 at ak nangam.
Waaw kañ, ak fi mu jaar.
Waaw, nga xam ni ma ngay séen 80 at.
Waaw.
Yàlla def muy doomi Sëriñ Tuubaa dëkk ci Sénégal gii. Lu ne ci xeetu teraanga, lu ne ci xeeti kii mën na laa wuy si boo ko soxlaa. Nga ni ko fi ñukk dem ci àll boo xam ne dafa tàng jër, metti lool, te mu wóor la ni lii da nga koy def ngir projet, ngir ëllëg, ngir ndigalu suñ borom ak baaxe jaam ñi, waaye bu doon sa njariñal bopp dong.
Ñun nag dañ koo ñeme woon. Maanaam dañoo ñemeeloon boppam ba ñeme ko. Da daan ñëw, ñu koy wax di ñaaw làmmiñ muy dégg. Ñu naa ko di ko xam nga nag dama lay wax dañ koo ndax nit pour nga defar ko fokk mu ñeme la. Ba nga xam ni ba nga xam ne li ko ñun li ñu daan naqari.
loolu lañ bëgg a c'est-à-dire Modèle jàngalekat la. Loolu dañ bëgg mu leer, nga leeralal.
Li ñu daan naqari moom lañ koy gën a ñemee wax ci keneen.
Nu ngeen jox
dañuy ñëw ni ko laax bi ñuy jox, laax bi. Laax bii. Te daaray nangam ceeb la ñuy lekk. Cere ju doy waar ji nga ñuy jox te daaray nangam. Yére yi ñu yim ñu daan jox sax dañ ko daan ñaawal. Mos nañoo jox caay yoo xam ni daa gàtt. Ñoo ko ba mu gën a gàtt, romb ko di ko ñaawal ni ko li ñu jox daa gàtt. Mu ñuy xool di wëlbati ko ba yàgg mu naan waaye moo gën tuba yooyu ngeen di sol de, tuba yu gàtt yi. Koo xam ni moo la yor. Sëñ bi la yar yor la. Yitteem jépp moo di nga gën ci say moroom, gën ci mboolem mbokk moomu saxam.
Sëriñ bi, tomb bi ngay wax bu ma ñor la. Te xam naa ne ñor na auditeurs yi.
Jàpp naa nag ni ñëpp.
Maanaam ni ngeen seen rapport yéen donga yi ak Serigne Saliou, duggalaatal ñu foofu bu baax.
Maanaam nit mënoo koo jariñ te ñemewu la, bu la ragalee doo ko jariñ. Moom li muy njëkk a def mooy di nga ko ñeme, ñeme goo xam ni boo amee problème moom nga koy njëkk a wax, boo bëggee dara moom, bu dee leneen moom nga koy wax.
Ndeysaan.
Mën naa la cee jox yu bare bari nag, xam naa dana itteel nit ñi. Waaye ñeme gi da cee baax. Ñun dañ ko daan wax nangam ak nangam, nii naa nangam, muy dégg. Ci biir dégg boobu nag ci lay xamee. Léeg-léeg da ngay dégg koy wax sax, yow nga nekk fa muy werd rek. Nga xam ni wóoral ni moom mii lii mi ngi koy dégg. Benn comme dafay jëlale. Ndax melokaanu jikko ju baax moom jëlale da ciy bokk. Na bañ a dégg luñ lay nëbbu. Ndax fiq loolu la tere, luñ lay nëbbu. Bu ci gëstu. Bul def tajassus, bul def nangam ak nangam. Yooyu waaye ñun dañ koo ñeme woon ñeme goo xam ne lépp lu ñu metti moom lañ koy njëkk a wax. Loolu tamit may ko mu xam ak ñun kenn ku nekk yoon. Gis nga booy door a ñëw daara. Ñun ñi ko door a ñëw daara, fan yu njëkk yi day taxaw ak yow, di fanaan ak yow, di la jox lekk, di tiim, di la xool. Boo dee ko goree di xam na. Boo dee koy noggutu xam na. Boo bëggee nelaw xam na. Bu soññee julli ñi bañ a julli da koy xam. Yëpp day toog. Moo lay moom loo teel a teel a yeewu.
Loolu pédagogie.
Waaw, peut-être. Waaye nag tey boo doon yar ni dëkkal ko fële, mu nekk fii boobaa doog xam. Waaye moom day jaxasoo ak yow. Daan wax naan nit pour nga yar ko wala jariñ ko, day laaj jaxasoo ak moom. Sëñ Tuubaa moom ba mu demee ba am gàllankoor ak jaxasoo, daa am ñoom joxoñ ni defar naa ko, mel ni Balla Fari ku taxaw ak moom jaxasoo. Moom nag bi mu demee ba toll ci yenn tolluwaay yi, loolu tam da koo leeral, jiital ñi mu defaral boppam ni yéen a may wuutu ci njaboot gi. Waaye naka jekk moom dañuy may ci boppam loo xam ni donte moo ñuy jox dund, di ñu jëndal ay téere, di ñu xottil ay yére, du tee tamit lu ñu ci metti moom ñu wax ko ko. Moom ci boppam am na matuk nu mu koy lijjante. Am na ñaar ñoo xam ne dañoo amoon jafe-jafe. Jafe-jafe ñëw di ko boole de, kii naa ko moo ma def nangam, kii naan nangam. Sëñ bi naa waaye de lu mu yàgg-yàgg moytu leen maa gaañ, lu mu yàgg-yàgg bu leen ma gaañ. Xam nga ngay yar Li ñuy xuloo, xam nga xuloo bi dafa doy waar.
maanaam li ñuy kiyante.
Kenn ku ne di indi ni moo ma def nangam, ma def ko nangam. Xuloo bu doy waar loolu rek. Sëñ bi ni mu amee personnalité. Ñuy xuloo, waaye lem def mooy lu mu yàgg-yàgg daal moytu leen maa gaañ man. Daal di xam nga bu doon keneen na neneen lu koy lijjantee. Waaye lewet ak jëlale dafa doon ci jikkoy sang. Te loolu day mel ko léegi nag ni mu organisé woon daara yi. Xel ko ma ci gën a itteel, mi ngi ko sanc 91. Sanc bi nga xam ne mooy sanc bi ñoom saal jiitu ñoo fa dee jëkk. Ay mag lañ yoo xam ne mag ñu dëgër lañ, ñu yeewu. Ñoom la fa jiital ndax boobu àll bi tojagul. 93 nag la door a indi daara yi gën a man. Ñu indi leen ñu sancee noo xam ne kiimaan la, ndax dafa jël waa ñaaru ñi nga xam ne booba ñoo ëppoon ay ndaw. Ñu dalal leen Touba xel comme sëñ Abo Gueye moo leen jiite woon. Comme daara ji mooy ji nekk ci milieu bi, ci digg bi. Dañuy seet nag daara yi nga xam ne am nay mag ñu dëgër, ñu wër leen. Programme bu njëkk baa ngoog. Kon dafa jëloon waa ñaaru ñëw Touba xel comme booba sëriñ Abo Gueye moo leen jiite. Waa Ndoka man ca laa woon booba, ñun ñi ngi jóge woon Ndoka. Ñu ñëw fi nga xam ne moom la ñuy wax Ndindi. Mooy numéro 6. Maanaam mi ngi mooy wàlluk simalul xar bi bi. Moo féete nii tuuti ci càmmoñ ci wàlluk sowu bi. Waa Lagan ñi, ñu indi leen Daarul Mannaan. Ñu ànd ak sëñ Mandoy Sarr.
Sëñ Mandoy Sarr moom mi ngi fii di jàngale ba tey. Jamono bi ñuy jàng ndookaa xam-xam ci sëñ ma dem ci sëñ Sam Mbàkke, boobu mi ngi daan jóge Lagan wutu welo di ji wut ci xam-xam foofa. Sëñ Sam ko bari xam-xam la ba léegi, mooy imaam Mbàkke xewar ja. Waa njurul ñoom la ñu indi woon Husnul Maab, mooy numéro 7, ñu ànd ak sëñ Alhaji Lo. Ku doy waar ngoog ci ay waaye moom boo la ko indiloon sax nga da nga yéema. Waa njàpp ndal ñoom lañu indi woon Ummal Xuraa, ñu ànd ak sëriñ Mbay Sekk mu mag. Waa Daaru Rahman, waa Daaru Rahman muy numéro 5. Sëriñ Saliou jiite moom moo leen yoroon. Sëñ Saliou jiite mi nag moom mooy moo àndoon ak ñi njëkkoon Xelkom. Waa Daarul Xudus moom ñu mooy ñi ñuy wax waa Kër Baye Jaw, mooy ñoom Seydina Diagne ak ñooñu nga xam ne ñoo yoroon liggéey bu njëkk. Ñoom ñoo fa nekkoon. Daara yi nag boo xoolee niñ ko sance mooy ñu xale yi ñoo nekk ci biir, mag ñi wër leen.
Mag ñi wër leen.
Daara yi tamit Dafa tojagul.
booba àll bi dafa tojagul. Waaw.
Mais daara yi moom ni mu koy tabaxee, benn plan la boo xam ne néeg bi muy tëdd ak néeg bi muy tëdd ñoo bokk. Ñoo bokk même plan. Bokk seng. Bokk nuñ ko raaxi bekk lépp, bokk lépp. Néeg yi dañuy jàkkaarloo. Quatre bâtiment bu nekk ñeent kii la yoo xam ne bunt yi day jàkkaarloo. Ndax day tax kumpa du am ci kër gi. Bunt yi jàkkaarloo yi boo ubbeekoo ku nekk ci bunt ba ca des dalay gis. Néeg yi ñuy tëdd nag moom ak ba muy tëdd benn la. Ak moom sëñ bi mu fare. Bu njëkk lépp moo ko daan saytu. Day ñëw laaj la foo toll tey, nga ne ko nangam. Am na koo xam dafa ñëwoon laaj ko foo toll, mu ne ko wéy lii mu taf fi na. Mu toogatub diggante ñëw laaj ko, mu ne ko foofa. Waaye mujj gi moom moo daan lijjantil boppam lépp. Sëñ bi ñu bari dañoo jàpp ne du duma. Daan na duma de. Billaahi daan na duma. Am na bis boo xam ne néeg booy dugg ndookaa, bâtiment boobu nga xam ne ñett la féete ndijoor, muy néeg ñoom sëñ Saami bi ci digg bi la dëkkoon bu njëkk. Bu ca toogee buntu kër bi day jàkkaarloog moom. Xam nañu bañ a jàng ñëpp, comme gis dalay woo tëj buntu sarala ba. Boo duggee rek day tëj buntu bi des yor yar yi. Di la duma naan la ku bañ jàng alxuraan du nangoo du nangoo leneen. Yahdi li latihi aqwam. Nee na ku la gën a nangoo jàng alxuraan boo ko tegoon ci bitig moo lay gën a jub. Boo ko dénkoon réew mi tamit moo lay gën a normal. Ndax alxuraan moo demee noo xam ne ku mu wàcc ci yow, looy def li ci gën ci ngay.
Ku ko nangul nangu lépp.
Ku ko nangu nangu lépp.
Waaw, ku ko nangu lépp lu
Am na koo xam nag sama benn xarit boo xam nee na.
Ku ko manit man lépp.
Am na sama benn xarit nee na sëñ bi mu tegee yar yi mu ñëw mu tëj bunt bi mu xam da koy duma. Daa jël yar yi puus ko mu dugg ca rondol ga ba sës. Nee na sëñ bi ñëw ne ko ana yar ya, nee na ma ne ko ana yar ya, nee na mu xool xool gisul mu, nee na mu jàpp ci nopp yi. Xam nga sëñ bi bu lay duma, duma yi du metti. Te bu la noppee lim lay neexale da nga naan sax bu ma yëgoon mu duma la. Ku xamul nag da ngay jàpp ni sëñ bi duma la moom doy na waar. Waaye yar ñaar yii da ngay tànn, da nga naan mu sant ma lu baax ma def ko mu ni ma waaw góor, wala ma nar a sóobu ci lu bon mu jàjj ma ci ni ma bu ko def. Ñaar yi am na ñoo xam dañ naan ma sóobu ci lu bon mu jàjj ma ni ma bu ko def moo ma gënal mu sant ma ci lu baax li. Ndax nag comme diini ñaari xaaj la, am luñ ne na nga ko def, am loo xam dañ la ne buñ ko def te bàyyi lañ tere moo gën def yiñ digle. Kon jàjjale ci yiñ tere yëgën moo tax ab yarkat day jàjjee. Ñoom sëñ Moustapha Saliou ak ñi ngay dégg ñu naan dañoo naqari sëñ bi, sëñ Saliou leen gënoon a naqari de dëgg fopp ci bam cay toll. Ginnaaw bi nag la sëñ bi door a sanc nag yaatal gi. Nga xam ni 15 daara yëpp mujj nañ ko sanc. Booba Jannatul Mahwa sëriñ Malick Si moo fa nekk. Daaru Tanzil sëriñ Muntaxa Sil, yàlla na ko yàlla yërëm, moo fa nekkoon. Touba Belel sëriñ Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadim mooy kii def kii sëtub sëñ Saliou la. Ñu ngi siyaar baax sëñ Xalil Mbàkke. Daarul Moxti sëriñ Xaadim Gay mi nekkoon jurul moo fa nekkoon. Daaru Rahman sëriñ Asan Sil mu ndaw moo fa nekkoon. Ndindi sëriñ Asan Silla ak sëñ Madem si ak sëriñ Modou si ñoo fa nekkoon ak sëñ Mañaaw si. Osman ma ab sëriñ Alhaaji Lo moo fa continué woon nekk. Daarul Xudus sëriñ Lamine Diop ba nga ne moo fa nekk. Touba Xelkom sëriñ Bas Xelkom moo fa nekkoon. Ba nga nag sëñ Cheikh Gueye moo fa nekk. Daaru Salaam sëriñ Cheikh Diaw rahimahullah, yàlla na ko yàlla yërëm, moo fa nekkoon ak sëriñ Xaadim Gay. Daarul Minam sëriñ Abdou Latif Jaxate moo fa nekkoon. Daarul Mannaan sëriñ Xaadim Njaay mi nga xam ne suñ xarit la nekk Amérique, jàpp naa ne fi mu toll mi ngi fi. Ak sëriñ Baye Sall Saw ñoo fa nekkoon. Daara ji ñuy wax Umul Xuraa sëriñ Xaadim Gay moo fa nekkoon. Te teñ ko daan tudde Imam Malik ngir xam-xam bi. Daaru Alimul Xabir sëriñ Xalil Mbàkke moo fa nekkoon. Tayba sëriñ Iliman Diop rahimahullah moo fa nekkoon. Nga xam ne daara yëpp dëgg la bi muy sanc daa tàmbalee ci yenn, waaye mujj na dem ba mën a sanc yëpp. Mën nañ cee jàng ne ko nit ak kum mën a doon booy def da ngay xam ni nit mënta tegandoo ñetti jéego. Booy dox da ngay teg benn, teggi, tegaat beneen, teggi, tegaat beneen, Nga fay àgg.
ay jaar-jaar ba àgg fi mu jëm.
Daara yi tamit da koo tabax. Day xamle ni li ñuy wax modernisation daara, sëñ Saliou moo ci jiitu.
Mooy fexe ba xale bi fi muy dëkk doon tabax du lakk. Ñaareel bi moo fexe ba xale bi set, di sangu di set. Ñaareel bi tamit moo fexe ba am organisation boo xam ne dana am téere boo xam ne lépp lu mu bëgg a jàng fekk ko. Ab dund lay taay ko ngir lépp mën a dox.
Jumtuwaay yëpp Wax nga ñu léegi, yaa ngi ñuy photo. Andi nga benn portrait ci Xelkom, nu mu architecture bi ak doxin wi. Tey nag dañu bëgg beneen portrait diggante liggéey ba ak njàngaleem. Njàng mi ñaa xam nañ ni ñaari wàll la: njàngum alxuraan
ak njàngum xam-xam.
Ak njàngum xam-xam.
Ak fan yi ñuy noppe nag, liy sun sikkar mooy xasaayit.
Xasaayit.
Ñett yooyu.
Njàngum te xasaayit day dugg ci njàngum Waaw, da ci dugg ndax xasaayit xam-xam la làmboo.
Waaw, da ciy dugg, da ciy dugg. Mi ngo.
Waaye mën nga wax ni kon loolu moo nekkoon njàng mi. Njàng moomu nag, nan la ànde woon Ak liggéey ba.
ak liggéey bi? Ok.
Ak liggéey ba, fan la féete woon daara ja na ci doxalin, ci organisation?
Mi ngoog, gis nga sëñ Saliou ci boppam moo ne woon ñaar bu ñu àndee, kii di jàng di liggéey, kii di jàng te du liggéey, kii jàngi liggéey moo koy gën a gaaw mokkal. Maanaam bi xadril kaddi taksibul maali. Nit ki ci biir coono yi ci ngay gën a gaaw dox. Bu duñ bokk, ki lay jàngal bokkut ak ki la yor ci liggéey, néewaana mu am. Daanaka boo seetee ñi jar dale ci daara ji ba mokkal fi rek ñooy boole boo doon jëwriñ ak jàngale. Waaye am na ñoo xam ne dañoo ñëw doone jàngalekat, am ñoo xam ne jëwriñ lañ. Daara ji moom benn néeg bi ñi fiy ñi bokk ndab ñoo bokk tool bi ñuy xëy, jëwriñ ci lay ne. Waaye lépp ka lay jàngal du bokk ak kooka. Yow da ngay tëdd ba fajar, sëñ daara bi ñëw yeel ne la jógal jàngi. Ngay jàng ba dem tool jot, sëñ daara bi ne la ñëwal dem tool. Boo wàccaatee, ki lay jàngal alxuraan waat ne la kay jàng alxuraan. Noonu lañ koy organiser, nga xam ne bala ngay dëgër sa alxuraan mokk nga tàmbalee jàng xam-xam. Waaye duñ la jàngal mukk alxuraan xam-xam te alxuraan ji jeexut. Boo mokkalee alxuraan bay beqi, foofu la ñuy tàmbalee nag di la jàngal xam-xam.
Lu am solo la, muy lu ñuy tuddee apprendre et apprentissage, nu ñu koy tuddee entreprendre.
Waaw.
Apprendre et entreprendre, maanaam boole jàng ak man dara. Nga xam ni kii liggéey day man.
Da nga man ba noppi.
liggéey xam.
Li Waaw, ba noppi xam nga nag ñi yaakaar dañuy yaakaar dañuy liggéeyloo képp. Moo ñuy yóbbu duñu yalwaan te daan nañ saraxe. Daara joo dem, sëñ bi dafay teg magasin boo xam ne danaan ñu néew doole ñu dëkk ci ñu wër dëkk bi di yalwaan, nañ leen di sarax ceeb, di leen sarax diw. Ñun ñu am lu ñuy dunde, mu ciy jox loo xam ne ci xalifa ba lay jëm, muy jëm ci jumaa ja. Moo tax Xelkom njariñ Déggoo li ma la xam nga li ñuy
Yeneeni daara. Maanaam daaray Xelkom danaan saraxe.
Day saraxe, maanaam biir daara ji.
Waaw.
Magasin bi dañ fay teg ceeb, kecceex, diw. Ndax foofa xam nga sama waajur dani ma, boo gisee ñun ñu daan bay ba noppi suñ dund di jeex, daa amut kenn ku nekk ci taax gi daan fortaatu yi indi. Bu dee yow li nga bay képp képp ngay dundee, lu mu bari bari mën naa jeex. Sëñ bi moo tax day teg magasin boo xam ne danaan ñi fi wër, ku yalwaan nañ ko sarax. Nit day ñëw ni awma lu mu dundee, ñu sarax ko ceeb, sarax ko kecceex, sarax ko diw, bu demee taal. Ñun ña fa ne nag moom liggéey nañ loo xam ne mën nañoo dunde ba noppi li ci des.
Loolu am solo Mooy daara ja moo daan saraxe.
lépp muy jébbal sëriñ bi. Bu ko defee nag muy jébbal sëñ bi ay kenn xamut ni mu toll.
Waa léegi liggéey boobu, nañ dem ci liggéey boobu, ndax dañuy bañ waxtu wi jatt ñu te egsiwuñu ci tay Xelkom.
Ok.
Liggéey boobu lu mu doon?
Liggéey bi
ko daan defe diggante démb ak tey, lu fi dox ak lu fi soppi ko?
Naka jekk nag yoonu murit bi jumaa ji sosoo ba léegi, ay tool lañu wut. Ndindi, Touba Bogo, Bayda, sëriñ bu fi nekk, Daarul Bayda, dañoo wut ay tool yoo xam ne dañ koy bay.
Daarul Bayda moom la ñuy wax Baylaa.
Moom la ñuy wax Baylaa. Xam nga ne wolof yoon dañuy yàq rek.
Waaw, Daarul Bayda, Taif ak Daarul Bayda.
Waaw, xam nga sëñ Tuubaa moom turam yëpp yonent bi la doon.
Comme ni ñuy wax Cheikh Moustapha borom Taïf ak Baylaa.
Moom la ñuy bay di ci dunde ba noppi di ci yor jumaa ji ak di ci dimbali magi murit yi ak nit ñi ko aajowoo. Ba tey ji loolu la demee. Loolu nag nit ki, yonente bi alayhi salaatu wasalaam dani nit ki ni nga bëgg mu mel ni loolu lay dundee. Boo bëggee muy, boo gisee fi mu toll ndëngte gi bari, wax nga ko léegi. Ndëngte gi ak wopp yi li ko waral wàcc yoon la képp. Ñun liñ jàng loolu la. Nit mënta di lekk lu xaram.
Sëriñ bi.
Mooy li wér alxuraan, xam nga moom mooy ki bind nit.
Loolu moo wér, loolu moo wér.
Nit mënut di lekk lu xaram.
Maanaam ci bu dee xoolee diggante ci doxuk nit rek. Soo bëggee indépendance, autonomie, sañal sa bopp, di wax, di def ni nga bëgg a defee, da ngay dundal sa bopp, yor sa bopp, di liggéey loo dunde. Mais su fekkee tey jii daara dafa wékk mbiram ci projet wala ci ab ONG wala ci benn waay buy joxe alalam, bu fekkee borom daara yi dafa wékk mbiram ci kooka nag, la ko kooka def loo rek lay def.
yaakaar Sëñ Saliou de koppeek procès rek la bañ. Koppeek procès mosu cee ànd. Xam nga ñii banque yeeg ñëpp ñëw ni dañ lay dimbali, dimbali wuñ la.
Yow koo bëgg a dimbal di nga ñëw ba xool xayma ni am na alal ju bari, nga ne ko kaay ma lebal la. Loolu bu leen ne dama lay dimbal, di nga ko gëm. Nit kañ boo koy dimbal da ngay dem fekk ko amul dara, nga ne ko kaay ma jox la xaalis nga liggéey, duñ ko def. Waaye dañuy natt sa am am, bëgg koo am, bëgg koo nangu, ñu ñëw ni la nañ la lebal nangam pour dimbalee la. Loolu du dëgg, ay programme lay soxla. Waaye sëñ bi nag moom li mu indi dafa doon lu leer loo xam ne xel nangu na ko. Xam nga miinal nga dong ngay xéewal ak taraanga fi yow. Te wàccaguñ Mbàkke buñ tàggoog taraanga feneen. Ñun dafa am lu ñu xamut ci, xamuñu salte, xamuñu yalwaan, xamuñu doyadi. Yooyu dañ sëñ bi dañu cee yarewut. Moo tax sax ñu naan ñenn ñu naan dongab sëñ Saliou day dëgër bopp. Waaye masaaxiban xayra hëyyabin wala wakili, maanaam dëgër bopp dafa bokk ci borom aljaddu lam tagge woon nit ni dafa war a xaw a dëgër bopp. Lu baax da nga ciy insister ni
Waaw, aljaddu bil jadd wal
lu bon lu bon tamit nga ne
fansab tasab an qaribin gaayatul amali.
Léegi nag loolee ñu nekkoon rek moom la sëñ Seex nekk, ndax dañ ne nit boo koy dimbali ci mbayeef, da ngay dem ba fu mu wiir ab goppam nga tàmbalee fa, waaye doo fekk lam bayoon nga koy bayaat. Fi mu toll daara yi ni mu bindee woon sëñ Seex, daara joo dem, daara ja la fa nekkoon nga fa, malgré daara ji daa tabaxaat daara ju ko ëpp ci kanamam, ay nit nekk fa. Yokkaat na fa yeneen daara nag, muy daarul Mohin. Daarul Mohin ci daaru Xudóos la nekkoon, ak daaru Shakoor. Da ngay xool tur yi rek, tur yi rek ngay xool. Yokkaat na ko muy daara yu mel ni ba noppi muy bay loo xam ni moo ëpp la baayam doon bay, ba noppi di yar mbooloo moo xam ni moom itamit moo ëpp moomee, te la fa daan jóge du jóge foofu rek. Barke boobu nag nga xam ne sëñ bi bi mu fiy bëgg a jóge, ay kàddu la doon jëmbat xel kom, ndax moo tax nga xam ni la taxoon mu di ko def nekkut ak dundam, waaye dafa bëgg mu doon luy continuer. Continuité Waaw, ab joxoñ la.
Ab joxoñ la.
Joxoñ boobu nag moom moo ñu sëñ Seex mi doxal ci doxin wu rafet ci tool yi ak ci njaboot gi. Ñun ñi ñëpp ngay gis ku ci am jafe-jafe mooy jiitu ci yow. Lu mën a doon moo ciy jiitu te kenn du ko yëg. Bu dee ku wopp moo ciy jiitu, bu dee ku wàññeeku moo ciy jiitu. Boole kook lam yaroon bu njëkk ak lépp. Rakkam yi tamit kenn ku ne noonu lay noonu lay def.
Macha Allah,
Loolu rek moo continuer. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon nag, ginnaaw bi ñu fi jógee nekkaat fii, daa am lu ñu fa war. Bu dee lam doon def ñun dëgg, ndax de war wolof dañuy kóllëre ginnaaw lay féete. Kóllëre ginnaaw lay féete.
Waaw, loolu tomb bu am solo la.
xam nañ Bu am solo la, waaw.
Te daara yëpp war nañ ko xam, maanaam Sénégal yëpp mën ngaa wax ni doomi daara lañ. Waaye ku ne boo delloo woon ca daara ja nga jaar, taxawaat ca taxawaay ba nga ca war a def, kon daara yi duñ sonn.
Li koy gën a yombal nag mooy fekkoon daara ja tamit yoreen la, yoreen woo xam ni, xam nga nit bu ci tollee du ko xam.
Fàttali ko ba rafet.
Waaw, waaye waa kañ. Waaye fi mu toll, ñun ñii, man li ne ci man mënuma koo génne li fii ak dem ma ci daara ji mbaa ma gis ku ma doon dundal. Bu boobaa nag da ngay nekkaat nit féex di reetaan. Waaye bu ma nekkee fii ñen naan la sëñ Abdou nangam, da lay déranger, ndax ñooñu li annahum lam yaarifu maa batanaa fii.
Yaa ngi ci yeneen yëf.
Yaa ngi ci yeneen yëf. Te nag cosaan loola.
Dafa mel ni jën woo génn ci géej ga rek.
Mi ngoog, ñun moom cosaan la rek lañ bëgg di dellu.
Loolu lu am solo la. Léegi dafa mel ni jamono jii ñu toll, jamonoy tool la. Fan la liggéey bi toll?
Waaw kañ. Xam nga nag jamono bii ñu toll, sëñ Cheikh Amadou Mbacke, ñun dani daara ji daa am ñu fa ne ñun ñooy junoodul i'tiyaat. Xam nga rek adduna bi li muy doxee leen la, ku la ko bañ loo fi itam nangul kilifa amatut, ndigal amut, ku la ko waxut dëgg. Parce que soldat yi, général bi, ñoom ordre dañ naan ku joxe ordre amut xalaat. Bu général bi joxe ordre, Da ngay def ba noppi door koo laaj lu tax.
dañ koy def.
Parce que li tax da nga naan général bii kat ndamam mooy gañe, waaye jubluwu ñoo toroxal. Te loolu mooy li wér. Sëriñ bi matub sëriñ itam bu la digalee, da ngay xam ne sëriñ bii fonk la ak bëggal la dara moo tax mu digal la. Sëñ Cheikh Amadou Mbacke nag tool yi nga xam ne ñun ak moom a ko bokk. Ndax sëñ bi, maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa xaatimin nabiyin. Ki wuutu yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy njabootu ñëpp, amut doom amut leen. Ndax fi ñu toll maag kim ne mooy doomam, buñ demoon ca moom ñoo fay toll wàccuwaay, ñooy bokk fu ñuy toog, bokk lum ñuy jox, bokk fu mu ñu farale. Tool yi mu ñu batale tamit te ñun ñëpp ñu am ci ba bitig boo romb gis ñu bind ci Tuubaa Xelkom wala Xelkom nangam wala njurul wala njàppandal nangam.
Ko bari luñ ko tudde.
Di ci dund. Dund boobu dañ ko war a delluwaat sëriñ bi. Te nag murit li mu wax dafa garaaw. Jaayante. Ku jaay mbir mooma ko booy jënd ci bitig da ngay jox xaalis ni tëyal ñu jox la leneen. Bu fekkee murit li muy tekki moom lañ jëfandikoo, fokk bu sëñ bi bëggee dafa dañ ko war a def. Fi mu toll nii dañuy def buñ bayee ba déqi naaf, xale yi dañuy dem continuer seenum njàng. Li ci des ñun dong yëpp buñ fa demoon 2 fan mën nañ koo defar ñibbisiwaat. Mooy bàcc gerte gi, bees ko, jëri ko, dugal gerte gi ngooñ mi lu ne fa mu dëkk, indiwaat suñu aaday bopp, won leen ni leen ñun ak yéen a fi nekkandoo woon te tey mën nañ lii, bu ngeen muñee ba am liñ amoon, bu ngeen fa jógee man lii. Sëñ bi nag loolu la digle ni bu ñuy dem ñun ñi fi nekkoon Nañ dem liggéeyi tool yi. Bàcc da ngay wut fourchette buy jëri, wut rado buy bàcc, wut saako yuy def gerte gi, wut oto yoo xam ne camion yoo xam ne ñoo yoroon gerte gi ngooñ mi, wut oto yoo xam ne mooy yóbbu nit ñi foofa ak lu ñuy dunde ba kër ñuy ñëw. Loolu nag sëñ bi dani yéen laa ko digal, yéen a koy def. Defin wi tamit.
Kon dongay jaaroon ca daara ja ñoo jiite liggéey boobu.
Ñoo ko jiite, waaye ñu ne
Keneen kuy ñëw di leen ca fekk, ñëw fekk leen ci.
Waa kañ.
Waaye ubbi nañ ko.
Ubbi nañ ko ngir ñëpp.
Ndax maanaam tey benn jullit bu bëgg lu baax, dégg liggéey bu rëy bi, xam ni lii yëpp liggéeyub Yàlla la, liggéeyub yonent bi la, liggéeyub Sëriñ Tuubaa la, ndax liggéeyu daara la, defar nit la. Li Seex Saalixu xàlloon xemmem na ko, yool ba bëgg na ko. Mu ñëw bu boobaa nan lay bokke ci yëf yi ak nan la cay duggee?
Dem gi de moom li ñu gënal ak kum mën a doon mooy na nga ñëw ñu ànd dem liggéey. Ànd gi nag la ñuy def. Jëf ju nekk ak payu boppam la. Koor li muy def bokkut ak payug julli, bokkut ak payug woor, bokkut ak payug maye, bokkut ak payug dimbali, lu nag payug boppam la. Loo bëgg a jot pay ga nag da ngay jëf-jëf ca. Dañoo bëgg li ñuy joxe ci xaalis, kuy dem na ko joxe. Ba noppi ànd ak ñun ca tool ya. Bu dee ceeb bu ñuy joxe na nga ko joxe, bu dee leneen nga joxe ko. Bu gànt amee nag, booy joxe alal tamit moo war a gën a bari fopp ñay dem la ñuy joxe. Nekkul nag loo xam ne dañ ko ubbi comme yalwaan, waaye ñun ñi ko jiite ñoo ko njëkke. Ndax bu doon fii ci Dakar, am na 18 daayira yu fi nekk yoo xam ni dañoo xalaat liggéey bi ni mu baree, daayira bu ne 1 million la sasu ni moom lay joxe. Joxe nañ numéro nag boo xam ne dañ naan numéro bii ku bëgg ci bëgg barkeelu ci may.
Numéro boobu ban la?
77 143 21 21.
77 143
143 21 21.
Ku ca bëgg a dugal dara.
Ku ci nga koy jaare.
Pour mu dem ca
Pour mu dem ci Xelkom directement.
Loolu jar a xam la. Loolu jar a xam la.
Jar a xam la.
Ndax noonu liñ fi nekk émission bi li ko tax a jóg mooy njariñal daara yi rek ak lu ko yokk. Te daara jooju moom ku ne xam na ni xolu jullit yëpp yëkku na fa, ndax liggéey ba ñu fay def ak rëyaay gi ak am solo gi ak xàllub Cheikh Saalix boobu, bëgg guñ bëgg ñun ñi kenn ku ci nekk sa dërëm lu mu néew néew dem ca, ndax yaakaar ni rek ab yool mën na la caa fekk, texe mën na caa fekk ci àddina, mën naa nekk sadaqa jaariya, lépp lu ñu yaakaaru yiw ma nga ca.
Mi nga te
Ndax sadaqa jaariya ma nga ca.
Xam nga.
Ilmun yuntafa'u bihi ma nga ca. Yooyu yëpp ci liggéey la boo xam ne nii dañu ko digal, lislaam dañu ko digal. Jëkk nag nit ki di doon laneen, di doon taalibeb Cheikh Saleh, wala mu jaar ca daara ja, wala mu nekk taalibeb murit, kum ci mën a doon da ngaa war a jël sa alal def ko ci liggéey bi.
Te oustaz, yow xam nga daara bu baax ne daara barab bi ñuy jàngalee xale, lépp njariñ la. Daaja sax fañ koy tuur day jariñ.
Lu wér la, loolu lu wér la.
Yaa man li nay lil ola taxaw sa xel kooma fasrif xinaa naka war xal nax wa xel kuuma.
Macha Allah.
Fiha shifaun lima fil xalbi min ilalin wa fihi tuxsa bi ridwanin wa am kooma. Sëñ Xalil Mbàkke.
Wa am kooma.
Wa am kooma, ay da jaxase wolof ak arab nag.
Kajoore na lool.
Te dani yaa man li nay lil ola, yow mi nga xam da nga bëggu kawe, loo dem tanis sa maas taxu su xel kooma, tax ngay soññi sa gëléemi mbéy. Gëléem mooy war waay bi gënoon a gaaw, gën a ñeme coono, léegi mooy avion ngir wuti dara. Fas ref xinaan naka wër bëdil sa xinaan. Xinaan moom xam nga ni bu doon ci kii mooy gog, bu dee ci fas mooy làpp, bu dee ci oto mooy guidon ba, bu dee ci nit mooy xel ma.
Mooy li yóbbu nit rek.
Waaw, kon wër fas ref xinaan naka wël bëtil sam xel ndax wa xel kooma jëm wàllu xel kom. Li tax mu ni fas ref xinaan naka war xal ndax wa xel kooma fiya shifa un li ma fil xal bi. Xam nga dafa am loo xam ni shifa u moom dana muy feebar ju médecin mënta gis, shifa u moo ko mën a faj. Xam nga dafa am feebar, docteur bala mu lay faj day xool ci analyse, xool wala rajo gis, faj la. Bu gisul du la ñemee faj. Li loolu nga xam ne mënu koo faj, boo demoon xel kom da koy faj. Parce que docteur bu la xoolee moom def analyse li ma fi xal bi.
gis lay tëral te kenn mësu koo
Waaw, woppi xol moo gën a doy waar. Wa fii tuxsa bi ridwaanin, te fa ngay jëlee ridwaan. Ridwaan mooy ngërëm. Ngërëm nag mooy li gën a rëy. Sëñ bi dafa wax ci Mawaahibu nii: alal atiqi baabi tariqi aqil wusuuxi xayru ridaay. Xam nga ay junj la. Alal atiqi buñ ne yàlla na nekk ca cosaan la, ñu xam ne kii ku wax Aboubacar Siddiqa. Alal atiqi aqil wusuuxi, ki nga xam ne mooy borom siqa bi, confiance bi ci yonante bi alayhi salaam. Lan la ñaan ma nekk ci moom? Xayru rida yi, ngën ji ngërëm. Alal wachiri cheyfil bachiri ridal xadiri, ridal xadiri la ko ñaan.
Mu indiwaat rida foofu.
Rida bi mu gis nga bi mu ne yàlla na nekk ci Omar.
Xayru ridaay. Ala wasi sayf ridal xadiri, ngërëmul Yàlla mi nga xam ne moo dogal
lépp. Xayru rida fi ridal xadiri.
Ala diyaay aqil xayaay xayru ridaay min sil baqaay xayru ridaay.
Andiwaat ko.
Ala diyaay nga xam ne Osmaana. Alal xaribi laysul xurubi ridan mu jiibi.
Ridal mu jiibi.
Nga xam ne rida moo tax mu ni wa fii tuxsa bi ridwaanin wa am koma. Xaalis moom ñëpp ko bëgg. Xaalis moom foo ni mu nga fa ñu dem. Waaye gars yi nañ dem xel kom barke sëñ Tuubaa day jàppandali mbir billaay. Ànd naag nit, wax naa ko sëñ Seex. Kooku ni ma samay tànk doon metti daaw mënumaa jóg. Waaye fi mu toll maa ngi nii dox samay soxla. Ànd na fa ak nit mu am ay jafe-jafe lépp a faju. Ama ni foofa sëñ bee ko sañ ci te njariñul ñëpp la. Nañ fa dem rek ngir armée.
Lu jara fàttali la. Yaa ayyuha alladina amanu stajibu, wuyu leen kon. Wuyu kan? Lillaahi Yàlla, wala rasulihi, akub yonentam. Te liggéeyub Cheikh Saalixu ku ne xam na ni liggéeyub Yàlla dong la ndax Alxuraan la. Liggéeyub yonentam bi la ndax liggéeyub Xaadimu rasul la. Loolu defe naa ni leer na ci bopp jullit ñëpp ñi dégg kàddu gi. Kon nag dogu rek ak jóg ak def la nga man te Yàlla dong tax moo ci des. Léegi dañu bëgg ubbi buum gi. Bu ko defee incha allah dañu continuer waxtaan wi. Rey sama nit ku bëgg a dugg bokk ci waxtaan wi, 88 628 38 38, 628, 88 628 38 38, ñu mën a laaj Cheikh Abdou Ndiaye, mën a waxtaan ak moom incha allahu taala. Ndax am na départ?
Waaw kañ.
Ak jamono ju ñu war a dem ak liggéey bi ñan jamono la fi mu toll?
Comme àllarba bii di ñëw lañ ko war a def. Dëppoog le 25. Ñi ngi war a départ ci suba gi. Bu doon fii ci Dakar, dañuy départ kër Sëñ Touba gi jàkkaarloo caserne Samba Diéry Diallo bi.
Ci Dakar.
Foofu la ñuy départ. Mooy départ Àllarba.
ban bis ak wan waxtu?
7 heures ku mu fa fekk di nga dem. Ndax dañuy jël ay oto yoo xam ne day am diggante bu ñuy yeb. Buñ demee bu midi dañuy dem ci tool yi. Buñ demee ci tool yi tamit bu jeexee dañuy yebaat ñëpp ba ñibbi si ñu.
Bu dee Touba nag?
Bu dee Touba kër Sëñ Saliou am na. Jannatul Mahwa am na. Dinañ joxe sax barab leeral yoo xam ne dina gën a am. Bu dee Ndar am na, bu dee Louga, Mbora, bu dee Mbuur. Région boo dem ba ci bitim réew. Benn bu nekk am na ñu ñu fa nekkal ñoo xam ne fii ñu toll ña fa nekk. Koo ci xam ku nekkoon ci dong yi boo ko woowee dina la orienté ci foo xam ne Waaw, voilà.
ci ban barab la ñu war a départ. Ci ñi bëgg a dem.
Waaw.
Soo amee looy joxe ci ban numéro nga koy def.
Mi ngoog.
Loo bëgg a def daal noo ko ñu gindi la ba nga mën koo def.
Mi ngoog. Loolu nag ñu ngi ci gën a nuyuwaat Serigne Saliou Sall. Mi nga xam ni dong yëpp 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 mooy seen njiit. Di ci gën a siyaar nag sëñ Xaadim bi nga xam ni mooy taawub sëñ Cheikh Amadou Mbacke te bokk ak ñun liggéey bi. Di ci siyaar tamit dong yëpp muy ñoom Serigne Khalil Mbacke, ñoom Serigne Abo Kebe. Xam nga daara ñi ni mu bindee tax dañuy teg programme rek yaay jiite. Waaye moos man ko ma ni maa jiite sëñ Khalil. Loolu Kenn ko déggee noonu.
dafa yaatu. Waaw, waaye jëwriñ comme ni nga ko waxee. Jëwriñ yow jàngal nga ñu nan la doon doxee ca daara ja. Lépp loo gis dafa laaj ab nose.
Mi nga nos ko nag moo tax ñu naan kii moo jiite nangam.
Waaw kay, ma ngo.
Waaye jiite googu tegtalewut ëppale ci dara. Moo tax kon bu ñuy dem, dañuy bëgg rek waajtaay yi nga xam ne moom la ñuy waaja nañ sëñ bi dane wala tasit bila silaahin xodida. Bu rëbb te yoroo ngànnaay lu ñaw aw tax ko sonu wala nga am ngànnaay te bañ a rëbb, loolu yëpp nee na jikkoy daf la. Kon nit ki booy rëbbi da ngaa war a dem rëbbi yor ngànnaay, da ngaa war a yor ngànnaay rëbbi, waroo yor ngànnaay te bañ a rëbbi. Yàlla moom lépp moo ko dogal, waaye nanguwut a joxe loo sababluwut. Boo sababloo rek mu jox la, waaye boo sababluwut loola du yomb pour nga jot.
Maanaam ñi nga xam ne daal toll nañ ci mën a liggéey, mën a yor jumtuwaay liggéey mu liggéey ba am njariñ, te ñu mën a dem tuur fa seenu ñaq, nañ ko def.
Tuur googu nag moom la sëñ bi bëgg. Ndax xidmatuhu anil uyubi adhabat wal istiqaamatan wa safwan, te loolu nag moo am solo.
wa safwan
Ndax sikk luy tax luy dàq say sikk, di la defal istiqaama, di la defal ak safwa, loolu kenn mënu koo jënd ci alal wala.
Kon loolu mooy degré numéro 1 bi.
Mooy degré numéro 1.
Képp koo xam ni daal toll nga ci mën a def loolu, demal sa jëmmi bopp ca liggéey ba, yor jumtuwaay boo mën a liggéeyee, ba mën a def liggéey boobee ànd koog ñi jiite liggéey bi.
Léegi nag
nga def ko boo ko mënul te am xaalis.
Waaw.
Ndax xam nga tam xaalaat yi dafay wute.
Day wute.
Am na koo xam ne moom ma nga bitim réew, mi ngi topp ci Facebook bi te bëgg na cee dugg, xañ na jëmmam jafe na ko mu jóge foofee dem. Waaye nag mën naa yónnee as tuutam soo xam ni dana jàppale ñiy liggéey. Am na koo xam ne nag mi ngi fii ci réew mi sax, waaye dafa amul kàttanu liggéey, mënu ko.
Waaw, sëñ bi de, sama waajur moo ne ma woon, moo ko digaloon xabbaan ne ko saa boo yëgle liggéey bi, Dee ko yëgal ñi nga dëkkal ñëpp, ndax ñu dëkk ñu ne ñaari ñaari ñooy bokk itte. Boo ko yëgalul liggéey bi tamit, nit dana damaa am itte nangam wala damaa am itte nangam, yëgal la ko. Ndax nee na ak dëkkandoo ëllëg lu ñuy laaj la.
Dëgg la.
Waqifuhum innahum mas'uluun, ngir ëllëg bañ ëllëg nit naan la ba nga xamee lii lu tee woon Da nga ko ci dugal.
lu tax dugaloo ma ci woon.
Numéro boobu nag la ñu ubbi muy 77 143 21 21. Loolu moom lu ci lépp lu ci nit dugal, bu soobee Yàlla danañ ko booleeg li ñu yor, yóbbu ko fa.
Loolu lu am solo la.
Lu am solo la.
Lu am solo la. Kon wax nga départ yi, wax nga liggéey bi.
Léegi nag Fañ jëm mooy da booy dugg Xelkom, Daarul Xudduus moom ngay njëkk a jot, ak Daarul Mohin.
wax nga tam.
Ñaar yooyu dañ cee bokk. Touba Xelkom ngay jàll ak Daaru Sakkoor. Nga jàllaat fële Daaru Salaam, Xelkom jeex, Lagan moo beru. Juróom benn daara yooyu la ñu war a liggéey. Def nañ ko, defaat ko niñ ko daan liggéey ci aada yooyu la ñuy.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Bismillah. Mbokk mi, boo sore woon waxukaay gi rek, incha allahu danañ gën a déggoo.
Sori nañ ko, sëñ Taayir.
Waa kay, barakallah, kooku de sëñ Jóob lay niru.
Waaw, mel na ni xame nga kàddu gi.
Waa, xamee naa ko. Waa, bismillah, bismillah.
Waaw, nu ngi am mbégte lool di tàbbi ci émission bi.
Jërëjëf Diop.
Jàpp ne sunu émission bopp la.
Barakallah, jërëjëf.
Ñëpp du Njaay moom, wax dëgg Yàlla, dégg nañ bu baax ci taxawaay boobu mu ci am.
Barakallah. Kii Cheikh Omar Diop, Cheikh Omar Diop la tudd, taalibe Serigne Jiili moom Serigne Saalix la.
Ah, ndeysaan Diop.
Ma bëggoon a xaw a jàppante kii sax, waaye dama jóg ngir mën a teewlu émission bu baax a baax. Ndax dafa mel ne sunu émission bopp la.
Dëgg la, dëgg la.
Li ñu ci barkeeloo rek ci ay kàddu, suñ ci amee ndigal, mooy liggéey boobu yi muy junju. Lu defaru ci àdduna moo ko defar. Sëriñ bi dafay jaaroon ngir bëgg a dimbali jaam ñi rek, ndax xëy na ñu bari amoon nañu yéene. Da ngay dégg sax ñuy wax léegi naan bu ma fekkoon jamono Sëriñ Tuubaa dinaa ci def nangam, danaa def nangam, danaa def nangam. Waaye Sëriñ Saaliwu moo ubbiwaat liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yaatal ko ba kenn ku ne loo ca mën a yéene rek mën nga ko jëf. Loole nag ndimbal la loo xam ne kenn xamul mu toll. Waaw, nun ñii de wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla bu baax de, te lu ñu am rek ci sëriñ liggéeyal Sëriñ Saaliw lañ ko amee.
Alhamdulilah.
Waaw, Sëriñ Tahir moom mi wax dëgg Yàlla yàgg nañoo jaxasoo. Te it dimbali nañ ci bu baax a baax ci wàllu xelal ci yoon wi. Waaye li ñu mën a wax daal mooy ubbi ngeen buntuk ndimbal boo xam ne képp ku bëgg a dimbaliku, ndax jamono jaxasoo na de. Jamono metti na. Waaye fii nag bunt la boo xam ne nii ku ci jaar, bépp jafe-jafe, bépp coono boo mën a am rek, boo ko ci fase, li mu wér mooy boo dellu see da nga ko fàtte.
Jërëjëf Sëriñ Diop.
Ndimbal la lu rëy loo xam ne nii wax dëgg Yàlla.
Li nga wax ne ñun nangu nañ ko ndax xam nañ la. Ba muy nekk étudiant lan ko xamal mu daan jël ay dàmbaam di ko yóbbu ci Sëriñ Saalix. Jaar-jaar yu bari yu ñu mën a nettali ci taxawaay diggam ak Sëriñ Jili Abdul Qadir. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu mbokkam yëpp yëpp yëpp, di jiital Sëriñ Cheikh Ahmadou niñ ko waxee ci tàmbali bi. Di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ziyaara. Sëñ Diop, kontaan nañu lool ci dugg gi. Sëriñ Diop. Waaw, ma ni kontaan nañu lool ci dugg bi. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Xam nañu sa taxawaay, sa Pastef. Sëriñ Abdou.
Mbacké.
Kooku mooy Cheikh Omar Diop. Di wëllëre, di taalibe ci kër gi, di bokk nag.
Ndeysaan. Moom de ñu ngi koy siyaar tey siyaar sëñ Jili. Dëgg Yàlla, sëñ Saliou la kenn xamul ni mu doon. Bu la Yàlla dimbali, da lay day dimbali sa lépp ba seytaan du am ci yow aw yoon wa mën a jaar ci yow ba si yow. Bi mu ne dina toog ci yoon yu beeloo ñëpp day. Innahu laysa lahu sultaanun ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Li muy bari bari pexe am na ñu mënulu dara.
Loolu la Yàlla wax.
Sëñ Jili sunu sang la. Sëñ Abibu Jeng ma fa ne. Te sës si moom. Mooy moom sama soxna ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Waaw, moom Yàlla boole ñu lool. Xam nga kër gi benn bopp la. Sëñ Moustapha Salih dafa wax ni sëñ Seex bu wootee liggéey, moo woote na ñëpp bàyyi liggéeyam dem ca moom ba mu noppi. Sëñ Mortala mii loolu la wax, sëñ Jili loolu la wax, ñoom ñëpp loolu lañ wax. Yoonu murid dafa am nu muy doxe. Mooy dañoo nos ni ku mag mooy jiite, njiite ñëpp topp ci ginnaawam. Buñ ni woon ki gën mooy jiite, Ngëneel mën naa réer. Mën naa réer, waaye ki mag ñaare bu dee ñuñ yar, mën naa gën a feeñee ca ka mag, te loolu mooy nos bi gën a yomb. Waaye bu ñu ne woon ku gën, mën na keneen nee na mën naa am ni kii a gën, kii a gën, waaye nag ka mag ñëpp topp ci moom. Loolu mooy nos bu jub bi nga xam ne moom la yoon yi doxe.
Jërëjëf, loolu am solo la. Jërëjëf, kontaan nañ ci loolu. Kon liggéey baa ngi noonu.
Liggéey baa ngi.
Muy liggéey ci côté yu bari. Ci wàllu ki nga xam ne dafa bëgg bi yool rek, bëgg tuyaaba, tey wër fu mu koy wutee.
Waaw.
Loolu rek doy na sëkk mu dem kookam dem xel koom. Waaye ki nga xam dafa farak daara, xam nga ñun émission bi émission pencum daara yi la.
Waaw, moom la de.
Saa su ne nga dégg ñu naan daara yi, ah, nañ leen def nii, nañ def nii, jàppale. Léegi nag ki nga xam ne dafa far ak daara, bëgg a jàppale daara ba mu taxaw, buntu ba muy jaare ba muy wone faram googu ak daara mooy wooteb daara mu dem ca.
Ñàkk seetaan.
Ñàkk seetaan. Waaye ki nga xam ne bu daara yi wootee sax nga jàpp ni yëf yi sa yoon nekku ci, wala nga doyadal ko, te boo génnee loo gis ci taalibe lu xaw a mel ni lu ñaaw nga dénoncé ko di ko wax, te doo jàpp mukk ci daara ba pare di woote ak taalibe, damaa defee ni loolu lu contradiction la, maanaam lu am lu wute la, lu am luy wute la. Sëñ Abdou, loo mën a kii foofu?
Xam nga liy cat te gàllankoor bi gën a rëy ci nit mooy doyloo li nga am, wala nga jàpp ne sa mérite moo la ko jox. Diine nanguwul loolu. Ndax saa boo gëmee ni li nga am sa mérite moo la ko jox, day tax doo ko nangoo wut feneen. Te da ngay gis sa bopp, te loolu mooy xoj bu. Xoj bu nag dafa bokk ci kabaayir yi nga xam ne boo ko la dalee rek gaaree, da ngay dellu sero.
Borom lax dari da wax na ko, tere na ko.
Waaw, xoj bu boo ko defee sero la lay delloo.
Xoj bu mooy naw sa jëf.
Naw sa jëf, jàpp
yéemu sa mbaax.
Waaye nag boo gisee ne dañ la dimbali, ak loo mën a am lu mu baax baax, di nga gëstu ñi la ko ëppale nga koy wut ci ñoom. Te dañoo xam ne matt guy tàkk, matt guy tàkk rek koy taal.
Waaw.
Ñëpp war a seetaan ba mu des nit ko farak daara. Li yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne nit ak mbokkam dafa war ne kamasali jasadin waahid istastaka minhu udwan tadaa'a lahu saa'irul jasad. Moo xam muy feebar wopp si buru bi saarin aw bi xuma, moo xam muy lu mu ci mën a doon. Waaye saa bu tànk bi jàppee ni baaraam bu amee problème du ko yëg, ba baaraam bi bëy, bu fa soobee Yàlla xawma lan mooy, waaye dox du ko mënati. Cër bu ne dafa war a gëm ni benn bi la, surtout nag ñun ñi nga xam ne ñooy dund daara. Daara toll ci conséquences yu jafe, ñu bari ñemeetu ñoo samp daara ngir ragal la leen cay fekk. Waaye nit buy xool ragal ragal yi yu metti yi. Yow alxuraan ba ngaa gis foo xam ne yusri moo jëkk usri?
Déedéet.
Usri mooy njëkk. Dañ naan la day metti, nga muñ. Boo ko bëttee rek lu neex ngay topp. Moo tax sëñ Saliou mii daan wax comme nattu yi amoon ay Covid beeg yu mel noonu. Da li mu daan digle xeeti yopp yi mooy nañ muñ, xam ne buñ ci jógee rek xéewal ci topp. Waaye jàmbat yi ñun ñu ko waral ñooy jàmbat daara. Doon fo toll foo xam ne ñëpp koy xeex. Man damay dégg ñoo xam ni xam naa daal lu ne am nañu farag moom ba mu des daara. Daara man ñi ma gis, yow da nga gis waykat boo xam day musique, di way ndonga daara. Indi ku yalwaan urut ay dàll di way, koo xam ne musique lay def di màndi. Di yow di ñu jàngal ñun ñu nekk ci daara ji, di ñuy jàngal ni ñuy def. Théâtre kët yi nga xam ne.
Bu ko waa daara ji jotoon dañ koy jàng, dañ koy yar moom ci boppam ba noppi.
Théâtre kët yi nga xam ne ku ne la nga gëm dooni solo. Fi mu toll boo gisoon koo xam ne du murit, buy théâtre yëre murit lay sol. Bu dee murit, buy théâtre mbaxanam tijaan lay sol. Bu dee fecc kat, caaya lay sol yi sëriñ yi sol ak i dàll. Woon ngir loolu nga xam ne saaga la, sabotage la. Ñun bu doon réew mu am yoon, ñooñu dañ leen di tëj, duñ génnati.
Maanaam dañoo war a xam nga nag doy na sëkk rek. Man damay wax ni Cheikh Saleh daf ñu daf sëñ daara yëpp dañ ko amal njukkal. Ndax mbir mu ne da nga koy analyser. Waxuma yoonu murit rek, waaye dama ne kuy jàngale alxuraan da nga ko yoreen njukkal. Njukkal gi mooy defe naa ni bu dee ay darajaak prestige social, doomi sëñ Tuubaa doon ko ci Sénégal rek, loolu rek ci zaahir dafa doy sëkk ab prestige. Kooku daal di bàyyi yépp yu ñu ko mën a tuddal, ni man ab sëriñ daara laa, dem toog ca donga yi di fanaanook ñoom di séddale mbiskit. Ah, li nga nettali nii, xam nga moo tax bi ngay nettali rapportu Cheikh Saleh radiyallahu taala anhu ak donga yi neex. Dafa bëgg ñu ci taxaw. La ma ci jublu mooy won nit ñi ni nit du am maqaama ba dépassé sëriñ daara. Tey jii am na tey jii këri sëriñ su bare soo xam ni xalifa ba xalaatu la toog ca daara ja di jàngale. Ñen ñoo fay toog?
Am Tahir Fall mu doyee di la ñuy wëri, moo xam ne amul fu mu jëm, ah, amagul xaalis, amagul passeport diplomatique, mënagut a dem Dakar, mënagut a dem Italie, mënagut a dem kii, ñu teg ko fa. Léeg-léeg ñu sànni ko sagaru mbubb, léeg-léeg ñu sànni ko sagaru saakub ceeb ne nangam, kooka la ñuy jox daara ja mu ne fa. Waaye ka nga xam ne mooy que ñëpp di xalaat, ñëpp jublu ko, muy symbole bi, kooku doo ñëw mukk ba fekk ko mu yor daara ja. Loolu nag Cheikh Saleh loolu la wone. Loolu nag mooy li gën a mën a yëkkati maqaamam daara, te def na ko, maanaam wone na ni dëgg-dëgg maqaamam nitu Yàlla ma gën a rëy mooy mu nangoo toog di jàngale alxuraan te nangu caa sonn.
Moo tax man la ñun sëñ bi dafa mës a ñëw ci daara ji. Ñu koy ñaaw làmmiñ di wax ñi ni ñuy waxee rek. Daa ko sëñ bi li tax bàyyi ñu fi dañuy jox lekk yi. Sëñ bi xam nga bi ñu dajalee lu wax. Dane sa lahu day lii la ma sëñ Tuubaa digal te mooy sama cër. Lu ma dab lu nekk, lu ma dajal lu ne damaa dab, waaye lii mooy sama cër. Ndax bi may waaj di bëgg a ñëw de, am na ko yor 30 million ak nangam bëgg ma ko jox, waaye ba na nga ne jëluma ko. Ngir fii mooy ndigal li. Moo daan ñëw indi sëri ci boppam. Di ko séddaleel boppam. Jottalee sax dongab daa ñun ñim yar. Nanguwuñ ko ndax mooy lay joxal boppam nga téye. Ku ne moo lay jox nga téye. Ku amul ni ko ñaaw maam maam aw ma. Boo tegoon sa mbiskit ci wetam, boo ko gisul moom koy laaj ne ko maam ana sama mbiskit ma. Gisuma ko, nga ne ko mu nga jàpp mu nga xam da nga koy tuumaal sax ni. Jàpp ni moom moo ko jël. Te moo la ko mayoon. Yaatu googu la amoon ak ñun jaxasu ndax danaan defar taqoo. Saa boo mënta taqoo ndax fi mu toll daara ji mën nga ko moom jóg bàyyi fa keneen. Waaye kooka boo ko fa bàyyee melut ni yow. Te mën na faa nekk intérêt boppam. Bàyyi ci daara nag koo xam ne njariñul wala gëmut Mën na faa indi torof.
wala gëmul la nga nekk. Waaw, dëgg la.
Moo tax moom nag
mu nekk fa jëmmi boppam te bañ faa nekk sa jëmm.
Ah on de ñun de. Xam nga sëñ Jili mi ngi gàmmoo fii ci kot. Xale yi wër ko. Sëñ Mortala mi ngi gàmmoo fii ci Thiès ci kër sëñ bi. Ñëpp wër ko. Sëñ Sall, sëñ Seex moom mi ngi gàmmoo fii ci kër sëñ Saliou, ndax moom bi sëñ bi demee rek la ni lépp lu mu daan def léegi kër gi la koy defee, moo xam muy màggal wala gàmmu ci kër gi la koy defee. Ndax sëñ bi amul bis, waaye ngir loolu doon ko fàttaliku ci moom. Xel ko mu yebal fa dong yëpp ni bu ñu fa demee dina fàtt doon fàttaliku ci ñun, doon ak siyaar ci ñun, doon lépp ñun. Comme xel comme nag nit ñi am nañ kóolute ci moom ba di ko bind ci barab, di ko bind ci magasin yi ngir mu dox ngir tur yi. Nañ dem xel kom tibbi fa, foofu la mbir ma nekk. Loolu daal mooy itte ji nga xam ni ñun ku ñu xam. Te bu ñu amoon 10 doom yi tamit dinañ leen fa dugal. Ndax xam nañ ni li nit ñi jàpp ak li am bokkuñu, ñun nit ñi dañuy waxtaan ak ñun.
Waxtu wi li ci des barewul. Xam naa émission bee neex rek. Moo tax mu mel ni dafa gaaw. Dañoo bëggoon tëj waxtaan wi ci fàttali. Fàttali jamono ji ñu nekk. Lan mooy ndigal li ak yan waajtaay la bokki taalibe yëpp war a waaj ngir mën a matale liggéey boobee. Ak jan jamono la nga fàttaliwaat fu ñuy dajale ak numéro boobu.
Kon dañuy fàttali ni sëñ Cheikh Amadou Mbacké dañoo digal ni nañ dem liggéeyi tool ak Xelkom yi. Tool yooyu nag ndigal la loo xam ne ci sëriñ bi la jógee. Da cee jiital dong yi ndax ñoo ko gën a xam, ñu bokk ñëpp, kon ñu ngi ciy woo jullit yëpp. Ñenn ñi dañ naan dong yi rek lañ ko digal, déedéet, ñëpp lañ ko digal. Dañ faa war a dem la 25 dëppook àllarba bii di ñëw, buñ xëyee lañ war a dem. Ku ñëw amoo la yóbbu dañ la yóbbu. Ku ñëw amoo loo dundee dañ la dundal. La ñu gënal nag mooy ku mënta dem. Lu muy joxe na ko dugal ci numéro bu ñuy wax 143 21 77 143 21 21. Waaye nag di am mbégte bu baax ci dongo yeeg ni ñuy doxee. Xam nga ñun dañ lu ñu sëñ bi digal nañ ko tàmbalee suñu bopp. Xam nga sëñ Cheikh Mbacke kan mii nga xam ne moo yor communication bi. Bëggut ko wax waaye tonub ceeb moom barkeeloo na ko. Door a dem nag ànd ak ñun ca tool ya. Daara yii ma la wax, daara ju ne. Ñii sasoo 1 million lañ sasoo, ñii nangam. Dañ koy joxe ba noppi ànd ak ñun ci liggéey ba. Yëg nañ nag lim ñuy yokk. Ndax xam nga ñun ci daara ji ba ñu fa jógee yàggul, lu nit di am am nañ ko. Liñ man ren daaw mënuñu ko woon. Lañ mënoon daaw daaw jéeg mënuñu ko woon. Yokkute dañ koo bëgg ci biir, bëgg ko ci bëgg ko ci bëgg ko ci biti.
Man de benn témoignage dama koy def ci yow. Ndax da nga tëj foofu. Sama seetlu ci ñi nga xam ne jaar nañ ca daara ja. Bokk na ci ay jikko yu rafet. Bokk na ca nangoo liggéey. Waaye bokk na ca bëgg lu baax. Ba foo ko fekk sonn ca, waaye bokk na ci xel mu rafet ak ñaw. Loolu day ci sa jëmm ji seetlu nañ ko ci. Ci ay waxtaan yu bari ñu seq yoo xam ni sàllaaw du ñu am lu dul mbégte. Te lu tax ñu di ko wax itam mooy liggéey bu ne daa am seede. Seede si nag mooy tax ñuy wax ci seen taxawaay ci anam gune ak fu mu mën a doon ci yoonu murit ak ci biir réew mi ak biti réew mi ak diggante yëpp. Loolu moom seetlu nañ ko bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, waaye day ñun de sant nañ sëriñ bi ci yow.
Jërëjëf.
Ndax du ku nekk ñuy dalal ñu ñëw, waaye yow day dañ lay topp.
Say tafasir, say jàngin, dama koy bégal sama xale yi ca daara ja. Ngir bëgg ñu ci roy xeetu jàngin wi.
Loolu de.
Te it daara ja day ñu ngi lay wan ne la ittiwoo nañ say xalaat foofa.
Jërëjëf.
Ñun manqué wuñ dara, waaye ku mel ne yow bëgg nañ di jaxasoo ak yow ngir am ci yow.
Loolu da ngeen a baax rek, seen baax la.
Di nuyu sëñ Ousseynou mi nekk ci kër.
Barakallah, sëñ Ousseynou Ndiaye moo nekk ci xarala gi.
Waaw, moom sama baay noonu la tudd, moo tax mu marqué ma.
Sëñ Ousseynou Ndiaye, jërëjëf. Fi nga ko nuyoo fala, ndax fala ñuy tëjee émission bi.
Waaw, sëñ Mat Samb mii ñu àndal te mu yor kuréel bi, ñi ŋànk liggéey bi, sëñ Mat Samba Diop, sëñ Maam Cheikh Samb mi yore transport bi.
Barakallah.
Sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo yore trésorier bi, sëñ Xaadim Gueye mi nga xam ne moo yore wàllu waañ wi, di siyaar sunuy wayjur Alaaji Masidi Fay fii ci Géejawaay ak sunu baay sëriñ Ousseynou Ndiaye. Di woowaa dëkk beeg ñëpp rek. Imaam, santaat nañ sëriñ bi. Di la yóbbante nuyoo ci mboolem koo xam ne daal mi ngi ñuy dégg.
Jërëjëf, barakallah. Sëriñ Abdoulaye, sëriñ Abdou Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax, di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon teewlu émission bi. Di ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, yàlla na Yàlla yàggal ko te wéral ko. Ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na Yàlla defal ko
Xanaa benn rek nga may ma, maanaam bu ñuy dem ci tool yi, rik oto yi nañ daw ndànk.
Waaw.
Rawante nag li bu 17 heures jotee ba kër minuit, ndax saret yi dox ci yoon yi, ñu moytoo dajeeg ñoom.
Baax na loolu, yóbbal bu am solo la. Ñu def ndànk, prudence boobee. Yàlla na Yàlla def jàmm ci yoonu dem week yoonu dellu si wi. Liggéey bi yëpp Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla nangu, am ñu am ca ridwaanul akbar. Seen émission Pencum Daara yi fii lay buure. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما تشركون.
iRadio, les infos d'ici et d'ailleurs.